Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax fi ñu leen doon nuyoo. Tabaski 2024 oblige. Récemment jaar nañ si borom xar yi, jaar ci ñiy def coiffure, jaar ci ñiy def make-up, jaar ci ñiy def tailleur, mais tey nag dañoo ñëwaat sax si benn ndaanaan, benn tailleur boo xam ne mën nañ ne artiste la ci biir tailleur yi, muy Petit borom Man Action Couture. Petit, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen delloo fay, di leen delloo nuyu yéen tamit waa Diourbel bu wér, di ziar waa Baol Com yi ma seet si tey, tout l'équipe de Baol Com, kagu ak ñi muy liggéeyal ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di bëggee tamit waa Man Action Couture ak client wu Man Action Couture yëpp, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen wax dalal jàmm.
Petit, dégg naa talal ñëw rek nga nekk ci dëkk bi, mbaa say client ak say client nañ jot seen ay ñëw Tabaski 2024?
Non, ñun mosuñoo tardel kenn, mosuñoo tardel kenn. Yàlla def na dañuy jël li nga xam ne moom la ñu àttan arrêté. Client bu nekk suñu la joxee rendez-vous, incha Allah dañ koy respecté. Waaye loolu la Yàlla def.
Mais bu ñëwee brièvement rek, ñi nga xam ne ñu ngi saan Petit wala dégg Man Action Couture te xamuñu Man Action Couture, xamuñu Petit, kan mooy Serigne Diallo dëgg?
Waaye Serigne Diallo benn taalibe la, benn taalibe bu nekk fii Diourbel la, benn tailleur la. Yàlla def yàgg naa Diourbel, yàgguma fi. Yàlla def 5 ans laa fi defagum, mais nag fi laa jàngee ñëw ba pare jóge fi dem Dakar. Ya xaw a yàgg Dakar tamit, ñibbisiwaat, mu ñibbisi ba tey 5 ans laa defagum Diourbel. Waaye Yàlla def na tamit 5 ans mi fi def, gisuma ci pertement, ndax li ma bëggoon am naa ko quoi, amagum naa ko ci benn côté, muy bëgg naa nit ñi xam ma, nit ñi xamagum nañ ma pour le moment, tegagum nañ première pas, léegi deuxième pas moo des, instant bi te nañ ci egg incha Allah.
Ayca, mu ngi noonu, yàgg nga fi, yàggoo fi, def nga fi 5 ans, mais léegi kuy wax mode Diourbel, di wax côté styliste, munoo wax tuddoo Man Action Couture. Lan mooy secret?
Non, secret bi respecté li ngay def rek la, bëgg ko, loolu donc respecté ko, bëgg ko. Te soo bëggee sa métier moom, loo ci bëgg da nga koy am. Loolu donc ak respecté clients yi, ndax clients yi ñooy patron yi fii pour ñun. Ñun ay taalibe lañ, clients yi ñooy patron yi. Waaye ñu ngi seen ginnaaw.
Clients yi ñoom ñooy buur, comme ni ko ñu ñuy def marketing di waxee rek. Yow, sa relation ak say client, sa relation ak autorités yi Diourbel yi ak artistes yi Diourbel yi, nga xam ne képp ku sol rafet rek xelu demante ci kenn ku dul xam nañ ne Man Action Couture moom moo ko ñaw. Loolu fan la jógee dëgg-dëgg?
Waaw, loolu soo ñëwee Diourbel da ngay gis ni nga xam noonu dëkk bi doxee, nga doxee noonu ànd ak ñoom. Nga dem soo ñëwee Diourbel bëgg prouver, ñooñ ngay mën a jaare di leen sañsel ñu rafet, ak ñi nga xam ne ñooy nekk devant la scène leen sañsel lu rafet nit ñi di gis. Loolu nag soo ko soo ko soo ko su waay soo ci paree rek moom presque am nga benn touche bi quoi. Léegi benn touche bi mooy des, mooy ñi nga xam ne ñoom kenn xamagu leen, ñooñu moom yomb nañoo solal ñu presque après loolu mënta solal day dem quoi.
Wax nga ko léegi, ñi nekk au devant de la scène, mais gis nañ ne koo ci ñawal rek ba ci les artistes, bu yéegee ci kaw seen li gars yi njëkk a wax balaa prestation mooy kan moo ko solo, kan moo ko solo. Sa relation ak autorité ak artistes yi nga xam ne ñoo nekk Diourbel lan la?
Non, ñooñu dañoo baax, dañoo baax, dañoo baax, dalal ma tamit, yaatal ma. Yàlla nag su ma yaatalul woon, su ma ñëwee fi duma fi xaj. Fii tamit du ma fi yàgg tamit, damay delluwaat fu ma jógee woon. Loolu la Yàlla def. Ñoom dañoo baax, ma ñëw jox ma cër, gis li may def, ñu xam ne lii moom lañ doon wuti Dakar te am na Diourbel. Kon bokk kon nañu toog Diourbel gi ñu dëkk, te man loolu laa gëm, parce que ñii dem Dakar ñi fay ñëw dàq fa ñëw ñëpp ay bool bool lañ. Man loolu laa gëm, ne ñëpp ñëwloo fi ñu dëkk. Waa Dakar dañuy ñëw Diourbel di ñëwloo fi ñu bëri. Sama client yi ma yoroon Dakar ba léegi maa ngi leen di ñëwal fii Diourbel ba léegi waaye.
Mais gis nañ tamit am ne Petit jamono ji ñaw bi saturé na trop trop trop. Mais bu ñu ñëw ci moment bii nii, est-ce que sérieusement parlé nag, entre nous, ah, Petit lim jël ci ay ñaw mën na ko écouler d'ici 5 jours yi nga xam ne moom moo des ci Tabaski?
Léegi 5 jours incha Allah, 3 jours ñu pare, 3 jours ñu pare incha Allah. Bëgg naa avant suñu ne suba la, suñu ne ginnaaw suba, lépp dañ toog ci machine, loolu laa bëgg waaye.
Ñu gis ne jamono ji costume africain, grand boubou, mais lan mooy été bi, lan mooy tendance bi ren ci Tabaski 2024?
Léegi grand boubou bi mooy tendance bi fi mu toll nii ren. Grand boubou, costume africain yi nga xam nga def ci biir, nga xam ne après soo solee bi ci biir da ngay dem. Loolu mooy tendance bi. Soo tegee tamit grand boubou bi tamit dafay gën a doy waar.
Mais yan tissu nga ëpp luñ la indi ren ci Tabaski bi?
Tabaski moom mbasin mooy tendance. Mbasin am na ñoo xam ci fil à fil la ñuy def ay costume africain yu simple yu rafet. Mais tamit moom mbasin bi, jasneer yi, yooyu mooy tendance pour le moment.
Yooyu xanaa pour góor ñi la?
Waaye si pour góor ñi.
Pour jigéen ñi lan mooy
Su nekkee jigéen ñi moom tissu yi quoi, tissu per yi. Te moom mooy tendance pour le moment nii. Tissu per yi moom la di def ko ay robe, ay taille basse, te mooy tendance fi mu toll nii quoi.
Mais moment bi bu ñu doon équilibré, ñan ñoo ëpp lu ñu ñawlu, góor ñi wala jigéen? Parce que Tabaski moom day mel Tabaski ren bi ñëpp a ko yëgandoo.
Non, ñëpp ko yëgandoo. Tabaski ren bi sax dafa metti, parce que dañoo ne Sénégal amatul tailleur, tailleur yi ñu ngi ci géej gi, ñi ñu jaar nañ ci microgras bi dem. Tabaski ren dafa saturé, saturé trop oui.
Mais bu ñu ñëwee tey si mainmise bi nga xam ne moom moo nekk actuellement Diourbel, ñëpp daw wutali Man Action Couture, naka ngay def ba ñi nga xam ñooy say client Doo xam ne say client personnel lañ ak ñi nga xam ne wàllu si nañ bees, parce que Tabaski bi moo leen di, comme ni nga ko waxee, tailleur manqué na, ñu ñëw ñoom choisir na Man Action Couture moom moo leen di ñëwal par rapport ak lañ fi fekkoon.
Waaw, man samay client, man ñooñu ñooy buur yi. Samay client ñoom dama leen di wax dara ne leen yéen soo ñëwoon sax, suñu ne suba la Tabaski sax, damay ni ñëwal, ndax ñoom mu metti man la, mu naqari man la, mosuñoo dem fenn, kenn mosu leen a ñëwal. Bari nañ ci quoi ñoo xam ne ma ñëwee ba tey dañoo bàyyi ñëpp ñëw ci man. Ñooñu moom kenn du baari ci ñoom. Te ñi nga xam ne ñoom client événement lañ moom, baari nañ ci ñoom bu yàgg yàgg yàgg.
Mais bu ñëwee ci méttiwaayu liggéey bi, moment bi lan moo métti ci liggéey bi?
Waaw, liggéey bi presque pression bi moo ci métti quoi. Pression bi, client bu nekk foog na sa ñëw du pare, te incha Allah na seen xel daal, yéen ñëpp seen ñëw dina pare incha Allah. Client yi di la woowee fu nekk, appel yi, parce que da ngay xëy toute la journée doo liggéey dara. Appel yi, di wuy téléphone gauche à droite, di wax ak client yi fu nekk, di expliquer. Loolu mooy jël suñu temps yi quoi. Parce que sooy xool léegi ay 6 heures la ñuy wàcc, ay 5 heures, yenn saa yi dem ba 7 heures sax. Loolu mooy jël suñu temps bi yëpp.
Ban message nga leen di lancer kon, comme ginnaaw bi ñu dalee xam ne seen ñëw dina pare?
Waaw, loolu laa leen wax, na seen xel daal, xam ne ñoom ñëpp seen ñëw na pare incha Allah.
Dina rafet daal.
Balaa Tabaski dina rafet, li ci war yëpp nañ ko def. Seen xel dal, client Man Action Couture yëpp, ñu nekk Diourbel, ñu nekk Dakar, ñu nekk Thiès, ñëpp seen ñëw na pare incha Allah ci heure, ci délai bi ñu leen jox. Na pare incha Allah, ngeen jot ko, sañse, def ay vidéo, photo tamit yónnee ma, bu leen ko fàtte.
Ate yónnee leen ko pour mën ko laal est wane ne Man Action Couture moom moo leen habillé. Mais bu ñëwee ci côté autorité yi ak côté yi nga xam ne yéen seen diggante ak mercerie, parce que jamono ji ku wax ñaw wax seen doomu diggante ak mercerie, est-ce que garniture yi ngeen di soxla ak li ngeen di soxla lépp ci mercerie am na fi ba du ngeen sonn ci ñaw bu ngeen mën di jël?
Aussi am na garniture yu fi am, am na garniture yu fi am, mais am tamit garniture yoo xam amu fi. Nga am ko fa nga génn dem ba Dakar. Am na garniture yoo xam ne fa lañ koy jëndee quoi.
Mais bu ñëwee, ñëw na léegi ci tissu yi ak ban moo nekk en vogue moment bi, mais ñaw yi ban modèle? Robe, taille basse?
Waaw, robe yi ñoo nekk au top pour le moment nii. Robe moo nekk au top su nekkee jigéen, su nekkee góor ñi moom presque jasneer robe yi moo nekk au top ak costume africain yi nga xam ne grand boubou lay nekk. Oui, yow moo nekk au top pour le moment.
Mais sa mbokku tailleur yi donc, ban message nga leen di lancer? Parce que moment bi metti na, wax nga ko léegi nee ni client yi ku nekk ak pression bi ngay ñëwee, ku nekk ak ni ngay waxee, naka la sa mbokku tailleur yi mooy liggéey ñoom ba ku ci nekk ñu livré la sa ñaw, kon seen liggéey ci jàmm te benn xiroo ak ŋaayoo du ci am?
Tey rek. Tey dong xam li ngay jël, soo jëlee ba jël li dal sa xel nga arrêté. Loolu dong la. Fii nag ku fi sonal sa bopp tamit yaa ko def sa bopp. Koo xam ne da ngay topp client yi rek, yaa ma yàgg di ñëwal, yaa ma yàgg di ñëwal, lu mu ko yàgg di def moom yàgg ci dëkk problème rek, yàgg ci problème quoi. Loolu dong la. Man moom da ngay jël li nga xam ne moo dal sa xel nga arrêté. Waaw, ku ci sansam nekk. Waaw, après incha Allah Yàlla def na ñun sax ñu dañuy teel reprendre. Tabaski passé ñu dañuy teel reprendre incha Allah, ndax am na ñoo xam ne dañu fi bàyyi seen i ñaw, wóoluwuñ keneen, man la ñu wóolu. Tabaski bi passé damay teel reprendre ñawal ñooñu.
Bu ñëwee ci modèle yi nga xam ne moo xew, wax nga ko robe ak yooyu tendance, mais petit, est-ce que coono beeg li muy daj ci Tabaski beeg ñaw yu bëri, xam ku la xam-xam la ci créer, est-ce que créer nga dara ci Tabaski bi pour say client?
Non, ñun créé nañ yu doy waar, yu doy waar la ñu créé, yu doy waar, doy waar la ñu créé ci Tabaski bi. Man de yu doy waar incha Allah. Xaar li madu Tabaski bi dina ñëw. Dina ñëw incha Allah.
Moo tax bu ko Waaw.
Na ko gaa yi xaar nag. Na ko gaa yi xaar ci après Tabaski quoi, na ko gaa yi xaar ci Baolcom incha Allah dina ñëw.
Mais bu ñëwee rek bala ñuy tàggatoo, lan moo la gën a neex ci métier bi nga nekk nii, métier bi?
Métier bi li ma gën a neex mooy tey ñëwal nit ba mu réussir incha Allah, client bi photo wu yónnee ma, su ma ko xoolee damay kontaan, damay kontaan xam ne kii maa ko solal. Waaye loolu su ma ko xoolee may bëgg. Te aussi tamit métier bi soo ko bëggee tamit, heure boo toogee da ngay créer lu sa bët tegu di nga ko ñëw. Loolu la quoi.
Lan moo la ci naqari? Parce que métier moom foo ko wax ci bànneex, wax ci naqari.
Non, li ma ci naqari moom presque bari na, bariwul. Li ma naqari ci métier bi mooy gars yi respecté wuñu quoi, joxuñu cër ñun tailleur yi, joxuñu cër tamit ouvrier yi quoi. Loolu tamit naqari nañu quoi. Gars yi premièrement balaa ñuy am ci yenn, balaa ñuy dugal suñu yenn demande yi sax dafay yàgg, yenn documents yi balaa ñu koy jot dafay yàgg. Yenn tailleur yu bari tamit respecté wul seen bopp, amuñu benn document, benn kayit amuñu ko, amuñu benn document d'entreprise. Presque ñoo tijji seen atelier di xaar client. Te métier bi day dox, suy dox ti da ngay dox ànd ak moom. Man loolu laa gëm quoi, suy dox da ngay dox ànd ak moom.
Mais ku ñuy seetaan te xamul Man Action Couture fan la nekkee ak bu bëggee jot Man Action Couture, ban numéro lay woore pour jot Man Action Couture?
Waaw, Man Action Couture mi ngi ancien garage ci centre commercial Sëñ Saliou Mbacké bi. Soo passé police rek dox 50 mètres, foofu la Man Action Couture nekkee. Ku ñëw petit ngay laaj rek, petit Man Action Couture.
Foo ko laajte fii Diourbel, dinañ la orienté ba sama place. Numéro téléphone bi, première bi 77 686 75 69, deuxième bi 76 771 91 05. Boo ci woote di nga ma jot, incha Allah.
Aca Petit, cant ak ngërëm ñeel na la. Kàddu tàggatoo yi lan lay doon?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm waa Diourbel, di gërëm waa Sénégal, di gërëm client Man Action Couture yëpp ak élément Man Action Couture yi ñu fiy liggéeyee, ku mel ni Oumy, Khady, Dabaax, Tafa, équipe Man Action Couture yëpp. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér, leen bëggee, di leen wax tamit di courage, góorgóorlu leen, léegi mu jeex. Su jeexee rek, incha Allah, ñu jël suñu feet, jël suñu congé bu ñu neex. Aussi tamit di bëggee tamit client Man Action Couture ak waa Bawol Kom, waa Diourbel, leen ziar bu wér, leen wax tamit Man Action Couture dafay nekk pour yéen, dox ci leen bëgg.
Acca, mu ngi noonu. Tabaski 2004 la woon, c'est Man Action Couture. Wax na ko tendance yi, jox na confiance ñi nga xam ne ñoom ay client am, kër ñoom ñëpp nañ dal, xam ne seen ay ñaw dina pare. Petit, sant ak ngërëm ñeel na la, sama tailleur bu baax bu baax bi. Man ba ma duggee Diourbel ba léegi, Petit moom ay ñawal. Lu ma sol ñu ne ko ñaw lii, xam ne Petit yére olof yi may sol yëpp, moom moo ma koy ñawal. Ensemble yi may sol, costume africain yi may sol, lépp Petit moom moo koy ñawal. Donc yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen lu rafet, bëgg lu baax, donc def leen 77 686 75 69, muy Man Action Couture, ngeen seet si ko mu ñawal leen. Mu ngi fii ci centre commercial Serigne Fallou, ancien garage Dakar, ci côté police bi, comme ni mu ko wax. Donc cant ak ngërëm ñeel na la. Quant à moi, je vous dis bye bye. Maaw Man Action Couture ever.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.